Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Tey taxaw seetlu bi rek mi ngi jëm ci ki ñuy wax Mouhamadou Lamine Sall. Te lii ma koy bëgg a wax, xam naa tey mën naa am bu Yàlla defee ndimbal ci man ak kaaraange, sama làmmiñ wi tey lay mujj a wax ci mbirum Mouhamadou Lamine Sall. Ndax ba mu génnee bu jëkk dem fa ñuy wax 2STV, génnoon naa wax. Ba mu fa jógee dem RTS ci suñ télé bu mag bi, génnoon naa waxoon. Bii mu jóge Walfadjri nag, moom it ci laay waxaat nii, te jàpp naa ci laay mujj wax. Naka jekk nag waxoon naa ne ko Lamine, wala ma waxoon ko ne képp kuy xeex, maanaam mbir mi Yàlla leeral, yonante bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko, ku ko bëgg a lëndëmal da nga wax ba sa gémmañ weng te du tax ñu gëm li ngay wax. Yaakaar naa ne nag la ma doon wax àgg na ci, fakkastalu na. Duma wax fakkastalu sax, waaye dafa màmm. Xam ngeen fasu màmm mooy di daw, du aw ci taraase, day wëlbatiku bu jëmee fii jëm fële, ban ne fee la jëm mu jëm na le di daw. Xale yi xamul fas wi dan naa fas wi ak a mën a daw, fekk na fas wi dawul ci sagos boroom, lu neex boroom, maanaam dawut ci lu neex ay bokkam. Moom mii di daw dawut ci lu neex ay bokkam. Te waxoon naa ko, fasu màmm boroom xam-xam yi nañ téye làmp ji, poñe ko, téye ko ba mu dëgër, wala ay mbokkam téye fas wi. Dafa màmm, nan téye laab ji, ndax lii fii mu joggi ak fii mu surux te yeneen a ngi ci biir. Ñun fii affaire diine chrétien ak yeneen diine, Sénégal amut problème boobu. Sénégal 1960 ba mu jotee indépendance, ki njëkk a nekk président ab chrétien la, te nekk na fi lu mat 20 at yoo xamante ni wala lu teg, amunoo moom benn problème, amunoo moom benn problème, amunoo chrétien yi benn problème. Yàlla dogal na moom moo fi jiite ba taxaw ne yéen ñi ma dénkoon réew mi, jiite naa ko ba fii nu toll, damaa war a dem noppalu ji, war a dem toogi, kon nan wut keneen. Waxuma la wut keneen sax, waaye moom sax moo nu wutal ki nu fi teg, moo nu fi tegal ab jóg ab jullit ngir mu jiite nu. Kon ñun amuñu problème diw chrétien la, diw kii ci diine bi la nekk, déedéet, ñun danoo jàmmoo. Lii mu wax nag, problème bii mu wax nag, problème bu garaaw la, ndax bu doon ci ay xeet sax, ay tukulóor, séréer, pël ak xeet yooyu ci wolof ak yooyu, garaaw na lool. Mais loolu affaire aada la, aada ko moo kii, ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam wala alxuraan dafa wax ne dama leen bind ngeen ñii ñuul, ñii xees, ñii nekk njool, ñii nekk ngir ngeen xamante li taxara foo. Mais loolu garaaw. Li gën a garaaw mooy affaire diine ak affaire tarixa, ndax loolu affaire pas-pas la, du affaire ay këlkin ki sama mbokk la ki sama, mais loolu pas-pas la. Fii nu toll, nit ki nga bokkal pas-pas rek mooy daanaka mooy sa mbokk. Kon nag loolu mu bëgg a di wax na xam ne lu garaaw a garaaw la. Benn bi ci desaat fii ci Sénégal, Sëñ Muntaxa bi muy ubbi jumaa ji ñuy wax Masaalikul Jinaan, te Sénégal jullit yéeg ñëpp di ko ndokkeel, chrétiens yi ñëw nañ fa ndokkeel si ko ci jumaa jooju nga xam ne taxawal na ko. Te ku nekk xam na ne bokkunu diine, waaye ñëwut danoo dikk ndokkeel si ko ci, wax ca wax ju rafet. Kii di Barthélemy Dias, nga xam ne toujours dama koy wax, damay wax ne politicien bu ko gën a dëggu ci Sénégal gi xaw ma ko, xaw ma ko. Bokk na ci fii, nee na fii ci meereem day jàppale nit sax mu dem Màkka, loolu wax na ko ci àddiyee. Beneen bi ci des, nee na bu gàmmu jotee wala màggal jot wala tabaski jot wala korite jot, day def ay ndimbal di ko dimbali jullit yi, ndax ca meeri ba, te pourtant bokkunu diine de. Nee na fii ci boppam bu yàggul rek bi muy xëccoo mairie Ndakaaru bi di def conférence de presse, te man booba laa amoon yaakaar ne dina jël maire bi.
Bi mu demee ci conférence de presse bi di wax ba dégg ñu noddu, daf ne cell noppi. Bi muy noppi am na ñuy wax ci biir, te ña ma jàpp na ñay wax sax ay jullit la, mu ne leen s'il te plaît, dañuy nodd, déglu leen. Kon kooku yaakaar naa respect ak affaire diine ñun amuñu ko benn problème. Barki Démboo Njaay ñëw na fii ci Kazu Rajab gi, te du benn yoon du ñaari yoon muy ñëw. Bu Tuubaa xewlee mu ñëw ànd fekk Xalifa Sàll ñëw ngir ndokkeel si waa dëkk bi ak ngoon bokk ak ñoom xew-xew bi. Kon kii àndin wu rafet la, dëkkin wu rafet la ak nangam. Bon, bu ko defee moom lii mu wax, waxoon na ko ca 2STV, nit ñi naxasaale ko, mu dikkaat baamtu ko. Question bi dégg naa benn audio bu mu def ne day tuub, dafa nekk sori ak yooyu, mais loolu du lay. Ko xam balaa xa wax di nga xam ne nit ki suy wax li mu njëkke ak li mu mujje, loolu mooy Siise bi daanaka, ndax wax su yàqoo ci ñaar yooyu la yàqu, ci tàmbali bi la yàqoo wala ci mujj gi. Moo tax toujours boroom xam-xam yi dañuy bàyyi xel ubbi wax ak bu ñuy tëj wax nan lañ koy tëje. Ci jeexitalu émission bi la wax ne, te question ba laajunu ko, moo jëkk-jëkk wax ne ñi nga xam ne dimanche dañuy def nangam di dem di wutal Yàlla doom di kii. Assane ci respect, Assane, Oustaz Assane ci respect jéem koo dagg, mais dafa relevé waat question bi daal di ne ñooñu moom amuñu dara lu ñuy wax, koo xam ne bis bu nekk nga mën a kii. Loolu Sénégal su fekkee mën naa taxaw bàyyi loolu ci réew mi muy dox, te réew mi amul diine, mu mën a bàyyi muy dox loolu di dox. Kon ñoom kii, ndax réew mi franc-maçon yi sax ñoo def manifestation, ngóor jigéen ñi mën nañ koo def, ñeneen mën nañ koo def ak yooyu. Loolu ak tooñ la, te tooñ gu mu préparé la, gu mu tay la. Benn bi ci des, waxaat na leneen loo xam ne lu garaawaat la, te ñam koy wax xañ na wax na fii, te moom day def loo xam ne toujours daf koy def ci waxam, day jéem a indi benn question boobu mooy ràbbal question bi boppam, indi tontu li. Ndax nee na sëñ Touba am na ko wax ne sëñ Touba ëllëg bu ñu demee lan lañ koy lay ci mbir mi, sëñ Touba kay liñ koy lay, moom mu tontu daan ne sëñ Touba kay liñ koy lay mooy ñàkk julli, te bind na ko ci Majmahun Nurayni, bindaat na tamit ci Tasawudu Sixaar wax ci nangam, te question boobu kenn laaju ko ko, ñàkk julli ku bokk ak ñoom lekk nangam. Ñi mu bëgg a wax xam na leen, xam na seeni tur, xam na leen, xam ñëpp. Man nag duma la ko tuddul, waaye ñooña xam nan, am nan tontu, xam nan na ñuy tontoo, xam na ni saafara mbir moom. Waaw, ñoo la nga wax. Kon Lamine lii mu doon défendre, gis nga mbir mu Yàlla leeral, ku ko bëgg a défendre ci kàmb ngay tàbbi, ci kàmb ngay tàbbi. Kon mbir mi xamoon nañ ni nii ngay mujj, ak keneen ku jugaat jéem a topp say tànk nii lay mel. Mbir mi du mbirum ay waa sàmm jikko yi, du mbir, waaye mbirum Yàlla la ak ab yonantam. Ku ci taxaw taxaw nga, te mbir mii mbirum Yàlla la ak ab yonantam, képp ku ci feeñ feeñ nga, ku ci nëbbu di nga ci nëbbu, te jàpp naa ne yow di nga ci nëbbu, ndax lii nga ci wax ak yii nga ci jëru ko woon ci yow, jëru ko woon. Bu dee alal la taxoon ngay wax jëru ko, bu dee bëgg siiwa taxoon nga koy wax jëru ko, ndax yooyu nga ci doon kii yëpp jëru ko. Beneen bi ci desaat, Siise yooyu lu ci indi sëñ Tuubaa, mbaxi ngir ngóor jigéen lu ci indi sëñ Tuubaa, lu ci indi tamit nga ciy tudd yeneen i diine. Ah, yonante bi leeral na ko Alxuraan le, boo delluwut ci addisu yonante bi, ay Alxuraan delluwoo ci addisu yonante bi, looy delloo ci ñeneen, looy delloo ci ñeneen? Ñun mbir mi foofu rek lañ koy laaj, sàmm jikko yi ñoom foofu lañ dellu, foofu lañ dellu. Beneen bi ci desaat mooy gis nga Sénégal dafa doon dëkk boo xamante ni dëkku maandu te la ñuy maandu. Waxoon naa la ko nag ne la fasu màmmu di daw dawut ci sagoom. Mbir nag yow mi koy wax yow doo am problème, ndax bu fekkee yow xamoo rus, xamoo lan mooy kersa, xamoo lan mooy gàcce, yow doo am benn problème, mais ña bokk ak yow ñooñu ñooy am problème, ñoom ñooy am problème toujours. Bu ko defee yaakaar naa ne ku nekk xam na ne ñun Alxuraan daa wax ne laa nu farriqu bayna ahadin min rusulihi, ñun ñëpp diine la. Te it waxoon naa leen ne li lii ku ko bëgg lëndëmal mbirum Yàlla ak yonam, ku ko bëgg lëndëmal da nga fakkastalu. Nit nag su fekkee bu duggee ci kàmb, bu daanoo ci kàmb joxe loxoom, balaa daanu ci kàmb nay jox loxoom ñam ko war a jox, ñam ko war a jox. Lii sàmm jikko yi doon leeral du seen mbiru bopp, mbirum Yàlla la ak yonent bi lan doon bañ. Waaw, moom lan doon bañ. Yow nag nga jëloon xeex bi engagé ko, Waaye damay artuwaat ñi jël nar a jëlaat relevé bi ci yow. Yow moom toog nga, detteelu nga. Yow moom loolu gars yi di wax am nga quatre appuis moom. Yow moom doo jógaat moom. Waaye nag ñi bëgg a jógaat ngir bëgg a siiw mooy ustaas boobu ñuy wax, imam boobu ñuy wax imam Malick Diop. Waxoon naa ko moom it, mbir mu Yàlla leeral, ku ko bëgg a leer da nga wax ba mel ni ab poni, da nga wax dëggal, da nga wax ba mel ni ab carotte laa bëgg a wax. Da nga wax ba ne joddu mel ni ab carotte, te du tax li ngay wax leer, li ngay wax ñu gëm ko. Yow it fakkastalu nga. Gis nga bi ngay dal ci waa kër Sàmm Jikko Yi naa ay tappalekat lan, ay politicien lan, dinaa jóg man tàmm def naa jàmmi Sénégal. Yéen fi ñu toll taal ngeen réew mi. Yéen ñi wax ne da ngay def jàmmi Sénégal, yaa ngi nii jaxase famille ñoom Wally Seck ak ay Youssou Ndour ak yëngal askan wi. Fi ñu toll yaa ngi ni yow it detteelu nga, detteelu nga, te yow detteelu nga. Am njool bu detteeloo sëñ bi daanaka mën na cee jëlee ndigg lu damm wala dara. Man nag foog naa ne kii nga ci, ndax li nga bëggoon amoo ko. Ndax bu fekkee mën ngaa taxaw ne yow imaam nga, da ngay déglu musique, déglu musique. Man bi ma la gisee laa ne kii ñu naa imaam la, ma ne kon imaam jantal la, waaye li gaa yi wax maara jantal, waaye imaam jantal la. Ndax imaam bi nii ma ko gisee, nii mu wootee kiyam yëg, nii mu def nii ak mbaxana mii nga xam ne ñoom ku doon imaam sëñ bi da nga yëkkati sa mbaxana wane ne am nga mbaxana moo xamante ni moo lay yokkal sa daraja. Waaye yàpp naan sa daraja daa wàññeeku, daa sippeeku, waaye kiiwut. Waxoon naa nag Sénégal dafa yomba woote imaam, dafa yomba woote imaam. Fan yi moom imaam yi daanaka ñu ci bare bari feeñ nan, xam na imaam original yeeg yi nga xam ne imaam kii lan. Imaam du caaxaan, wax naa leen du caaxaan. Fii yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di woo jullit yi, di leen ragalloo Yàlla, di leen wax ci seenu diine, yéen fi ngeen toog. Te dañ ne al-ulamaa warasatul anbiya, ginnaaw yéen a dolli yonante yi, du caaga ne da ngeen ne dolli, da ngeen leen a dolli ci xam-xamu fiq bi wala balaaxa bi war a waaye xam-xamu ragal Yàlla bi moo tax ñuy wax ku leen doon. La yonante bi daan bañ foofa moom nga war a bañ. Man bi nga ne da ngay déglu musique laa ne kii yaakaar naa am na leneen lu muy déglu lu bokkut ak loolu, wala am na leneen. Ndax fi mu toll wàllu ku yëngu ci diine, gis nga règlement yi lislaam tege, booy wax dañuy xam ni ngay waxee ak règlement yi nit ku ragal Yàlla ak ku ragalut Yàlla. Loolu boroom xam-xam yi dañ koo mën a génne, nit ku ragal Yàlla ak ku ragalut Yàlla, loolu dañ koo mën a génne. Te yow danoo gis sa wax ji ci loolu. Boo mënee wax diw baayam dee na, diw nangam kii na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daa gis baayam, te mooy yonente bi gën a réussir ci àdduna, mooy yonente boobu. Te yonente bi gisul baayam. Yonente Yàlla Yuusufa doonut ab yonente, baayam doon yonent. Ah, yonente bi gën a réussir ci àdduna mooy yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gis na baayam, yaayam 6 at la am ak moom wala nangam mu faatu. Kooku nga ne du am nangam, nga ne mën a jël diw sàngam ne diw mii du am lii mukk ndax kii nangam tàmbali naa faatu. Yow da ngaa amul baay bu faatu wala mbokk mu faatu. Beneen bi ci desaat mooy yow danga wax ne fii mbëri làmb yeeg musique yeeg yooyu nan bàyyi di ko araamal, di ci def fatwa sax, loolu tardé la, ndax ñi koy def ñi ngi ubbi, danoo bëgg a yóbbu seen yaay Màkka wala seen baay Màkka. Bëgg a yóbbu sa baay Màkka war naa tax ba imaam bi tëj gémmiñam ne du wax ci mbir mi wala bëgg nangam. Yéen li ngeen def dafa garaaw. Lu toll ni ngóor jigéen ngeen mën a toog public, ñëpp di leen bàyyi xel, di leen gis, ngeen taxaw ne da ngeen di défendre loolu. Loolu sëñ bi mbir mu yanu maana la ci nit ku ñuy wooyee sax ne da nga dëpp sa jëb yi ci suuf. Ah sëñ bi, gis nga àdduna boo xeexalee Yàlla diineem ji te da wolof yi nu mu tudde boroom xam-xam yi dafa am ñenn ñuy laaj neen waaw ustaas yi, ndax xam nga fi mu doon am ustaas yi ndaanaan ak imaam yi ndaanaan ak xam nga émission bi ñu ko invité sax émission ndaanaan la. Loolay wane na man imaamu ndaanaan la ñu invité ko ci imaamu ci émission ndaanaan. Wax na fa waxi ndaanaan nag, man nag nee naa imaam bi xaw ma ko waaye xumb na de moom, yanj na de, xaw ma lu mu doon waaye yanj na. Gis nga dafa am ko laaj ne waaw lu tax mag ñi seeni wax ëppoon suñuy wax njariñ? Ñu ne mag ña buñ daan wax dañ daan wax ngir bëgg noo jariñ. Ñun ñii di waxaat nag ustaas yeeg imaam yi dañ noo bëgg a jariñoo, moo tax seen wax bariwul njariñ. Mu ne ñoom buñ daan wax dañuy wax ngir bëgg ñu ñoom bëgg ñu lu ma waxoon léegi, bëgg noo jariñ, waaye ñoom dañ noo bëgg a jariñoo, bëgg ñu jariñu, waaye ñoom dañ noo bëgg a jariñoo. Mu ne ñoom lu tax seen wax ëppoon Jeexital ci ñoom. Ñoom dañoo bëgg seen wax, dañ daan wax ngir bëgg nit ñi ragal Yàlla, waaye ñoom dañ doon wax ngir bëgg nit ñi ragal leen. Dañ daan wax ngir bëgg ñu xam Yàlla, ñoom dañuy wax ngir bëgg ñu xam leen. Moo tax seeni wax bariwul njariñ, danaan wax a wax ba tàbbi ci kàmb. Lii nag gis nga Maodo Faye it, wax di Yàlla bi waa ji wax lii, gis naa ñu laajaat ko ci beneen émission ne ko kii, mais la mu wax mooy xam naa Maodo ñu jéggal ko, waaye Maodo ba muy wax ne maanaam ñàkk julli moo gën a garaaw, nu mu tuddati, moo gën a garaaw ngóor jigéen. Pourtant loolu da nga ko dëggalal, te xam nga ñim jubloo wax, xam nga ñim jubloo. Man Maodo Faye wax di Yàlla ay mbiram lënt na ma nag, lënt na ma lool. Xam nga ne ay kuréel sàngam la bëgg a wax ñii, pourtant mën nga koo fere ne ko ah déet, moom koy waxal ci affaire ngóor jigéen, bu ci gaaruwaale kenn wala bu ci nàngam, ndax parce que la mu bëgg a wax wala boog mu leeral ko, tudd ay tur nangam, tudd nangam ak nangam, ndax tudd na Sëñ Tuubaa ne tudd na nangam ñeneen, ne wane ni ñii ñoo dul julli, ñii ñooy julli. Li mu wax ci Sëñ Tuubaa leeral mbindam, na leeral ñi dul julli ba nga xam ko. Xam nga kuréel bi mu bëgg a wax nga dëggal. Bin la laajee tey nangam, nga ne xam naa ne daal kii na jéggalu na tey, kii nan ko jéggal nangam, wax ko ci wax bu woyof. Pourtant Sëñ Mbàkke Sylla moom mu nga toogal ci sàmm jikko yi la bokk, moo yore woon keroog microcentral bi. Pourtant jekk woon na Lamine tey lool, mënoon na koo jekkali, ndax mënoon naa def ay kàddu yu bari yu bari ci moom gën koo jekkali, mais da jekkali ko. Te moom Lamine bu ko jekkoo woon noonu dana ko jéem a jekkali. Bëgg a jekk nag boo tax nga bëgg a jekkali nit nag, loolu du warta tax. Moom dafa bëgg a jekk ba tax mu bëggoon a jekkali diine ji ñu fi sàmm ak di ko aar ak sàmm jikko yi, waaye moom far na jekkaliku. Gis nga yéene ak yéene dooleem ak dëgëreem ni mu toll mooy lii dal Lamine. Yéene ji mu amoon ngir pas-pas bi mu amoon mooy du yéene ju sell, moo tax Yàlla delloowaat na ko. Te addis boobu dafa bokk ci addis yi nga xam ne yu gën a yu dëgër la sax, yu dëgër yoo xamante ni maanaam dafa innamal ahmaalu binniyaat. Yonent bi ne jullit li mu yéene nit mbiram mënta baax te du julli, yéene te àndu ci. Booy lekk te yéene woo yéene gi sax sa lekk baaxut. Booy julli boo yéene wut sa julli baaxut. Booy woor te yéene woo yéene sa yéene baaxut. Yéene ju sell nag dafa am doole ci pas-pas, moom dëgg-dëgg pas-pas mooy yéene. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax baax, xaw na noo xaabaabal ci wax ji ndax guddal ko naru nu ko woon a gàttal, ndax Lamine wax dëgg Yàlla amul itte jooju. Mook ustaas bi ñuy wax ustaas jantal, nu mu tudd, imaam jantal. Imaam jantal moom naa ko bàyyee xale yi. Yaakaar naa ne xale yu ndaw yi ñi gën a ñàkk kii sax ñoom ñoo koy tontu. Du ay ustaas a koy tontu ak ay boromi xam-xam, waaye xale yu ndaw yi, ay aadamoog ay nu mu tuddati, ay jimboo rek, xeet yooyu ak jigéen ak diryanke yi nga daan wax. Yow diryanke yi, xam man bi ma ko gisee laa ne kii imaam diryanke la, ndax nii ma ko gisee nii imaam diryanke disage diryanke yi nga nar a xañ ay jëkkër ak yooyu ba nar a xeex nguur jigéen. Am naa ci kanam tuuti diryanke yi dinañ la jéem a tontu moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.